Kon ñoom Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moo leen waxoon danañ not ci diiru 9 at ngir li leen waa Faris defoon ci njëlbéen, te muy ñi xeex ak ñoom ba noppi ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi daan jaamu ay xiram ak i safara ak i ndox, muy waa Faris ñoo leen notoon ñoom jullit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe déclaration ne da ngeen xarewaat, waaye mu am ci ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom tabaaraka wa taala da ngeen xarewaat diiru 9 at. Dana leen fii ak 9 at daal xare bi ci lay am. Moo tax Alxuraan ne alif lam miim, alif lam miim, Rome xulibatil ardi, maanaam Rome notees nañ leen ci atrafu saam, maanaam fa gën a jege saam sa suuf. Alif lam miim xulibati Rome fii adnal ardi, waaye wahum min ba'di xalabihim, gannaaw bañ leen note ñoom waa Rome te waa Faris ñoo leen not, ñoom it sa yaxli boo na xawees na ñoo not, waaye nag fii bi di sinina ci diiru li ko tàmbalee benn at ba 9 at. Fii bi di sinina lillahi al amru, Yàlla moo moom dogal yi, moo moom mbir yépp. Min xablu njëkk waa Faris di duma Rome, wa min ba'du ak gannaaw ba Rome fayoo ci waa Faris yépp Yàlla ko moom. Min xablu wa min ba'du. Waaye nag wa yawma isin, kerek ba Rome gañee Faris, Alxuraan nee na yafrahul mu'minuun. Wa yawma isin nee na kerek boobu dee waxtu woowu, yafrahul mu'minuun, bég na kerek jullit ñi bi Rome duumee waa Faris, te Faris njëkkoon leen di duma, Rome fayee quoi. Wa yawma isin yafrahul mu'minuun bi nasrillahi, ci victoire bi leen Yàlla jox ñoom waa Rome. Yàlla nee na may jox victoire ku ma sopp, bi nasrillahi yansuru man yasaaw. Yàlla nee na maay jox victoire ku ma sopp, wa huwal azizur rahim. Yàlla nag moo leen ko dëxaloon na da ngeen xeex te yéen leen di duma. Moo tax mu ne wa'dallaahi laa yuxlifu laa wa'dahu, lii la dëxalëb Yàlla la te Yàlla du sooyal dëxalam mukk. Waaye nag walaakinna aksara naasi laa ya'lamuuna, li gën a bëri ci nit ñi ñoom xamuñ loolu. Ya'lamuuna saahiran min al hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun. Moo tax laay jot dama ko xalaat ba yàgg ma ne coy kenn du borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee ne tubaab yi ak nit yi adduna yi, maanaam saahir adduna yëpp dañ koy xam, waaye yowmal xiyaam da leen di ump, duñ fa xam dara dara. Yaxlamuuna saahiran, maanaam saahir yëpp dañ koy xam, saahir si adduna fii, xoolal fii tubaab yi rek, lu ne ci adduna rek fu ne xam nañ xam-xam ba, am nañ xam-xamam. Waaye Yàlla nee ne yowmal xiyaam ump na leen, duñ ca xam dara. Ni leen saahir adduna leeree, yowmal xiyaam nu leen umpee. Yaxlamuuna saahiran min hayaati dunya, li nekk ci adduna fii saahir ci dañ koy xam min hayaati dunya, waaye wa hum anil aaxirati hum xaafiluun. Yàlla nee na yowmal xiyaam maanaam duñ fa xam dara, duñ fa am dara. Cëy kon daal loolu mooy saar wi, mooy ñaari giir yooyu muy Faris ak Rome, te mooy Iran yi ak waa Rome. Ñoo njëkkoon a dajee waa Faris ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi ba noppi duma Rome. Suñ borom dig leen nag ci ndigal ak yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne leen diiru 9 at da ngeen xeexaat te ñu leen di duma. Moo tax victoire boobu nag la waa Rome tabarikalla dóor leen ba dàq leen fa tabarikalla, ñëwee toog seen kaw, am victoire bu rëy seen kaw, am ndam lu rëy seen kaw tabarikalla. Xat-xat yi ñu amoon yëpp ba nga xamee ne Faris gañe na leen, ñoom it bañ leen bañ fayoo ko xat-xat yooyu yëpp fa tabarakallahu mujj na dañ seen xole, ñoom ñëpp ñu bokk bég. Moo tax ne woon soro ali barakaatu Rome nasran bihi akunu sa takrimi, maa ngi leen ñaan nga wisaare sama kaw barkeb suratu Rome, wisaara goo xam ne danaa ci nekk man Sëriñ Tuubaa ci saw bu wisaara goog di boroom ak tiraanga, akunu sa takrimi. Waxoon naa leen Sëriñ Tuubaa mooy boroom ak tiraanga. Waaye nag loole bu mu amee tiraanga yooyee ak la ngay wisaare sama kaw yëpp, tiraanga yi la ñuy bëri bëri buñ ñëwee nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa yéeme, maanaam ñaan gum ñaan boromam dana ko ñagee noo xam ne lépp luy xeeti yàqute, xeeti nëx-nëx, lépp du bokk ci biir ñaan gi, du bokk ci biir may yi ko suñu borom di may. Moo tax ma ne bi xëyri aafatin turu benn gàkk-gàkk, lu may nekk nekk borom tiraanga, lu may nekk nekk borom xéewal, te Yàlla yow xéewal yooyu yépp ma ñaan la ko nga jox ma ko, bu mu am gàkk-gàkk ma ko bi xëyri aafatin turu benn gàkk-gàkk. Waxoon naa leen aafa baat la boo xam ne buñ ko waxee ci tasawuf da ngay jàpp ne du dara, waaye lépp lu nit ki mën a am bu ci gàkk amee rek tabarkalla amagut, baaxugut. Moo tax Sëñ Tuubaa mayam bi amuñ gàkk-gàkk, amuñ nëx-nëx, lépp lu waaye am bu ci nëx-nëx duggee rek wala gàkk-gàkk. Moo tax ñaari Sëñ Tuubaa fu mu indee baatu aafa dañ ci gis baatu kadara. Moo tax man bi xëyri aafatin, tiraangi lu ñuy bëri bëri bi xëyri aafatin bu ci gàkk-gàkk bokk, bi xëyri aafatin ci lu gàkk-gàkk, wa xëyri kadari ci lu ay nëx-nëx. Gàkk-gàkk mu mel ni tey sa yére bii nga xotti yére bu rafet sànce, am loo xam ne dafa ñëw toq ci gàkk ci, xam nga ni mu lay naqaree ak ni ngay sañcee, loolu nag dafa am ci may. Bu fekkee da ngaa am may gàkk-gàkk dugg ci rek dootu baax. Gàkk-gàkk ci nag ndista la nga ca puukaréew, lépp nga ci biir ay gàkk-gàkk la. Nëx-nëx nag mu ngi mel ni tey mënul misaal mbànn moo xam ne dañ ko duy waaye dafa nëx ba kenn mënu cee naan, nga kenn du ko naan. Mbànn moo xam ne boo xoolee boo tànqee ci pot bi dafay nëx, kenn du ko mën a naan, kenn du ko mën a naan. May yi itam day nëx-nëx léeg-léeg suñu borom tabaraka la May jaam bi ay may te fekk may yi ay nëx-nëx képp la, waaye ay gàkk-gàkk kese la. Man Sëñ Tuubaa bu ñaanee day ñaan ñaari yëpp dàqu ci. Bi xayri afatin, ci lurul gàkk-gàkk, wa xayri kadari, ci lurul nëx-nëx. Yaatal xadaa, yow Yàlla mii boroom ak atte, wal waraa, yow Yàlla mii borom bindéef yi, wala xadari, yow Yàlla mii borom dogal yi. Yow Yàlla daal mii borom atte yi, yaay atte say jaam ñëpp yowmal xamee, yaa moom bindeef yëpp, yaa leen sàkk, waaye yaay dogal mboolem dogal yi, moo xam bu neex ba wala moo xam bu weex bi la, yëpp ci am dogal yi yëpp ci Yàlla lay beekoo, bu neex ba ak bu weex ba ci am tubaarkalla. Mu ne yow mi tudd noonu nag alxadaa ak alwara ak alxadari, maa ngi lay ñaan tiraange yi daal aafa bu mu ci am, kadari bu mu ci am, ci lu gàkk ak ay nax-nax. Wali bi luqumaana adim buróora fii kulli say in wakfinul xuróora. Mu ne wa addim, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga saxal dàkk lii ñeel ma bi luqumaana ci barkeb suuratu Luqmaan, buróora ak mbaax. Buróora mooy jamxo, tey boo na bira mooy baax, waaye buróora mooy piireel bi, mooy jamxo bi. Mooy xam ne xeeti mbaax yëpp, lépp looy wutal tur rek ci xeeti mbaax, boo ne bira rek mooy tur wa. Moo tax sunu borom ne laysal biru an tuwallu wujuuhakum qibalal masriqi wal maghribi, bi nasaraan si ak yahood yi doon ñii naan penku bi tabarikalla julli leenu ci penku moo baax, ñii ne soow bi moo baax. Yàlla ne kaay leen moo leen luy baax. Moo tax bi leen Yàlla di waxal luy baax, baatab biru la jëfandikoo, laysal biru. Sëñ Tuubaa sax def na ci xasida gu tudd laysal biru, xasida gu yéeme yéeme ci diggante moom noonu yi. Mu ne kon waa di maa ngi lay ñaan nga saxal dàkk lii ñeen bi Luqmaan ci barke sootu Luqmaan, buróora ak mbaax. Fii kulli shay'in, ci mbir mu ne, mbir mu mën di doon rek nag ma ci defal ak mbaax. Waaye wax fi nii maa ngi lay ñaan nga fegal ma xuróora ak woru. Boo ko maska maska lonku mooy ak woru, nga xam ne mooy nekk ci dara ba jàpp ne li ngay def yëpp baax na, bu yomal xiyaame ñu ne la yow defoo dara, ñu ne li nga def dara baaxut, nga xam ne xabba an mansoor la. Li gën a bon ci xeet yi bon bon yi mooy woru. Jàpp ne yaa ngi ci dara, jàpp ne am nga lu baax, jàpp nga def nga defal nga Yàlla dara, dem ba yomal xiyaam ndeke lépp ci kaw woru rek la nekk. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Boo ne xarooraa nag mooy iblis, xinil xarooraa wamxul xuróoraa. Waaw, maska lonku ak maska lonku bii di xuróoraa boobu maska lonku la. Xinil xarooraa boobu seytaane la. Xu boobu nag moom mooy woro. Yan ci Yàlla musal. Mu ne maa ngi lay ñaan nga saxlal ma dàkk ci barke suuratu Luqmaan ak mbaax ci mbir mu mën a doon rek, waaye maa ngi lay ñaan nga fegal ma ak woro. Suuratu Luqmaan ci saari Makki la. Bu dee ci riwaayatu Warsa 33 laay la muy 33. Bu dee ci riwaayatu Xafsa moo ëppale benn laaya, moom 34 laaya la, muy 34 ci ay laaya. Li tax mu sur tudd Luqmaan nag, Luqmaan benn wëliyub Yàlla la. Am na ñu naan sax ab yonent la, waaye loolu ak njuumte la. Benn wëliyub Yàlla la ci wëliyu Yàlla yi, ku Yàlla joxoon hikkam, waaye nit ku ñuul la, doonoon koo xam ne lu mu waxaan rek tabaarka la ay ree lay nekk, waaye tiire lay nekk. Mboolem lu mos a génn ci gémmiñam gi rek tiire la, tiire. Lu mu génne ci gémmiñ gi rek bindal, xamal ne tiire la. Nam ko waxee noonu lay am. Hikkam la ko Yàlla joxoon, muy xam-xamu hikkam. Li tax saaru tudd ko mooy wala qad aatinaa luqmaanal hikmata, ñun Yàlla ñoo joxoon Luqmaan xam-xamu hikma. Ñu ne ko anu uskur lillaahi, na nga sant Yàlla mi la ko jox. Te waman yaskur fa innamaa yaskuru nafsi, képp koo xam ne sant na payoro sant gi ci boppam rek lay dellu. Waaye waman kafara fa inna Allaha ganiyyun hamidun, ku weddi Yàlla de Yàlla ku doylu la, Yàlla mooy ku ñu sant gi. Waaye wa is qaala luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tusrik billahi inna shirka la zulmun asiim. Nga xam ne ku Yàlla mayoon tawfiq la, waaye bi laata muy génn àdduna dénkaane na ay doomam mboolem xeeti mbaax yi. Waaye alquran li ko ci yitteel ak li ci soxla rek mooy li nga ko njëkk a dénk, te ku ne war koy moytu, war a teggi sa tànk ba doo ci jaar, muy ak bokkaale Yàlla. Moo tax Luqmaan bi muy dénk doomam ji, lam ko dénk yëpp la ci ëpp doole pour mu moytu ko mooy bokkaale. Moo tax alquran moom rek la jël indi, waaye am na yeneen yu ko dénk. Daf na ko yow sama doom. Luqmaan daf doon waar doomam ji laataa muy génn àdduna. Am na ñu wax ne da ko doon waar doomam ji njëkk koo faatu. Am na ñu wax loolu sax, téere yi am na ñu bind loolu, nee nañ da ko doon waar doom ji njëkk koo faatu. Am na ñu wax ne da koo waar faatu, waaye lu ci mëntu ko am rek laataa muy faatu la ko doon waar. Wa iz qaala Luqmaan libnihi wa huwa ya'izuhu, fàttali ko ba Luqmaan di wax doom ja booba nag moo ngi koy waar, lam ko wax: yaa bunayya laa tusrik billaahi, yow sama si doom, ah yow kay bul bokkaale Yàlla, ndax inna sirka la zulmun asiim, bokkaale Yàlla de ak tooñaage gu màgg màgg la, bàkkar bu rëy ci nekk. Nga xam ne xam-xamu hikkam loon, ku yaatu woon gémmiñ la, nga xam ne daan nañ ko ree sax, daan nañ ko ree ci yaatu gémmiñ gi ak yu nu mel ci jëmm ji, nu ko Yàlla bindee, nu mu xoromoo, mu naan leen li ma Yàlla bindee de moo ma gënal. Tabarikalla, ku Yàlla mayoon tawfiq ci wàllu xam-xam la, xam-xamu hikkam la ko Yàlla joxoon, xam-xam la, xam-xamu hikkam la ko Yàlla joxoon. Da Yàlla neen yuutul hikmata man yashaa wa man yuutal hikmata faqad utiya xayran kasiiran. Ñun Yàlla ñoo jox hikma ku nu soob.
Te képp koo xam ne jox nañ ko hikma, jox nañ ko yiwu bari bari. Luqmaan na kon yiwu bari bari la amoon, suñu borom tabaaraka wa taala joxoon ko xam-xamu hikam. Kon loolu moo tax saar yi tudd ko tabaarikalla, muy suratul Luqmaan, mu dalee alif lam alif lam mim tilka ayatul kitaabil hakimi hudan wa rahmatan lil muhsinina ba ila axiri. Kon li tax mu tudd ko rek mooy wa is qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tusrik billahi inna shirka la zulmun asiim. Kon moom duutoon ab yonente, waaye ku Yàlla mayoon la. Gis nga Alquran indi na aw turam ci biir Alquran te du bokkut ci yonente yi. Kon mat naa bàyyi xel. Mu ne waa di maa ngi lay ñaan nga saxal dàkk lii ñeel ma bi Luqmaan ci barke sootu Luqmaan buróoraa ak mbaax fii kulli sayin, ci mbir mu mën di doon rek nag ma ci saxalal dàkk ak mbaax. Wax fi nii waaye maa ngi la ñaan nga fegal ma xuróora ak woru, mooy nekk ci dara ba jàpp ne yaa ngi ci dara, ndeke bu yowmal xiyaamee Yàlla na la yow de li nga def yëpp dara baaxut ci, nga xam ne xabba an mansura nekk pënd lay nekk, wala yaas billah. Yàlla na Yàlla musal ñu ci loolu. Ñi ñëw ak yéen ci turu suñu borom bi tabaraka wa taala, ndax waxoon naa leen 99 yi yëpp mi ngi ci biir xasida Taysiroul Asiir. Waaye léegi dañoo bëggoon turu ñu yegg rek wax la muy firi, waaye indi xaddat bi ñaata la, maanaam turu Yàlla ñaata lay toll boo ko xaddadee. Waaye dañoo gis na loolu buñ koy wax par benn mën nañu indi juumte, am na boo xam ne dañ ko jël duñ ko wax. Waaye léeg-léeg bu ñu demee ba xasida gi sëri, bu ñu am ñaari jotaay ñett tabaarika la ñu indi turu Yàlla yi nga xam ne moom lañ jot a romb. Moo tax tey ñi indi dajale yi nga xam ne tabaarika la moom lañ jot a woyaale, moom lañ jot a jàngale, ngir bëgg a wax nag lim bi bu ci nekk ñaata la. Ndax tur la yoo xam ne boo xamee lim bi rek, boo ko àndatee lim lay jox, am na ay siru yu ci nekk yu bari bari fa tabaarakallahu. Bu ko defee Allahu moo ci njëkk 66 la, Rahmaanu 290, Rahimu 258, Almaliku mooy 90, yaa Xudduusu mooy 414, yaa Salaamu 371, yaa Mominu 136, yaa Muhayminu 145, yaa Xasiisu 94, yaa Jabaaru 205, yaa Mutakabiru 664, yaa Xaaliqu 730 31, yaa Baariu 213, Al Musawiru 306, yaa Xafuuru 1261, yaa Qaxaaru 311, yaa Wahaabu 19, yaa Rasaaxu 315, Fatahu 889, yaa Alimu 150, Xaabidu mu yaa Xaabidu 173, yaa Basitu 312, yaa Xafidu 771, yaa Rafiu 351, yaa Muisu 124, yaa Musilu 460 1470, waaw kay, yaa Musilu 1470, yaa Samion 420, yaa Basiru 302, yaa Hakamu 68, yaa Hadulu 104, yaa Latifu 129, yaa Xabiru 812, yaa Halimu 88, yaa Asimu 920. Kon bu ko defee yooyu moom lañ jot a jàngale ci biir xasida gi, ñu indi ko benn bu nekk di ko répété ak yéen incha Allah. Kon ñi continuer. Wasalli ya alimu ya asimu ala allatin qaada lahu taxsimu sayidina Muhammadin wa sallima wal ali wal asaabi wasrif sulama ila siwaaya wal tunawir kuli wa bil amani wa safai kulli. Mu ne wasalli, Yàlla nga doole xéewal, yaa xalimu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji lewet ji. Yàlla mooy ku lewet, nga xam ne tey lu nit ñi di def yëpp ci kaw suuf, bu ko neexoon faa rek mu jékki alal ñëpp, waaye lewet gaa tax tabarikalla, lewet gi moo tax. Bu ko neexoon li nit ñi di def ak li ñuy def lu mu bonee, nga xam ne tey sa mor moom julli rek am na loo ko def ci xeeti naqar, tey mën na laa rey ci sens te du ko tey ngir xol bu bon. Yàlla nag moom dafa mën a dékku li koy ay jaamam di tooñ yëpp, tabarikalla, mu muñ rek di leen seetaan rek, xam ne yàkkamtuwul leen, waaye lewet ci ñoom, am ñeewant ci ñoom, am yërmande ci ñoom, te bëggul leen di alak, bëggul leen di toroxal. Yàlla lépp lum sàkk doomu adama la ci gën a bëgg. Moo tax bu yowmal xiyaama sax buñ koy mbugal, deram ji duñ ko mbugal, waaye dañuy jël roogi dugal ko ci genn beneen mbindeef ba noppi nag. Waaye nag dana yëg la mbugal ma dem métti, moom dana ko yëg, ndax kullama nalijat juluduhum baddalnaahum juloodan xayraha. Ñu ne lu tax? Mu ne lii soo ko laxsaaba, damaa bëgg rek mbugal lu métti ngeen mos ko rek, yal na ci Yàlla musal. Bu der yi ñoree rek ñi sensé weneen. Yàlla ne ñu ne ko looloo ci jublu? Mu ne lii soo ko laxsaaba, damaa bëgg rek mbugal lu métti, ndax bu fekkoon ne der yi bu ñoree rek dem ko doon nit ki mën naa dee rek dootu dundati. Waaye nag boo demee ba yëg ne mu ngi bëgg a dee, dañ koy defaraat mu gën a nekkat ci mbugal ma, wala yaasu billah. Xalimu nag mooy ku lewet. Léeg-léeg Nga xam ne tey nit ki bu xatee xol, léeg-léeg bu fekkee dafa jébbalu ci ab sëriñ, da ko jox turu xalim, mu koy wirde, di ko wirde, di ko wirde ba turu def ci jeexit ci moom. Nga xam ne na ma ko waxoon, turu Yàlla yi wenn wu nekk tey boo koy jëfandikoo, da ngay xool jukko ji nga xam ne yow moom nga amee. Bu fekkee xat xol wala yomba mer, benn bu nekk am na turum dëppoo. Mu nga mel ni yow tey yow nga feebar ba noppi, ñu yóbbu la docteur, du per bu la neex naan, waaye dañ naan la per bii moo baax ci yow, médicament bi moo baax ci yow, piqûre bi moo baax ci yow, noonu nga koy toppee. Turu Yàlla yi nag, feebar boo mën a am ci feebaru xol wala feebaru jëmm wala feebaru yaram wu mën a doon rek, am na turu Yàlla wu ko mën a faj wu dëppoo loolu. Moo tax mu ne solo Yàlla nga dool xool yaa alim, yow Yàlla mi aji lewet ji, yaa asim, yow Yàlla mi aji màgg ji, ala la ci yonente bi nga xam ne in qaada wommatu na loxoo ñeel ko a taxsimu ak màgg. Gis nga yonente bi fii tuddee na yonente bi a taxsimu mooy màgg. Fii mu tuddee Yàlla ne yaa asimu, yow aji màgg ji, waaye màgg ak Yàlla ak màgg ak yonente bi bokkuñu. Waaye daraja ja Yàlla toll, loolu lay jox yonente bi, daraja ja yonente ba toll, loolu lay partagé ci bindi. Moo tax mu ne maa ngi lay ñaan nga doole xool yow aji lewet, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa aji màgg ji, ci yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne wommatu na. Nuun kooku la ñuy wax nuun ak mu taawaa, nga xam ne dafa wommatu ci ak coobareem Yàlla ci màggaayam ba la màggale yonente bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne tag ko ci Alxuraan ba tax na ñëpp mën ko wormaal, ñëpp mën ko jox wàcc, nga xam ne fii la ko Yàlla teg. Kon Yàlla moom màggal yonente bi alayhi salaatu salaam. Mu ne àla la ci Yàlla nekk ci yonente bi nga xam ne in xaada wommatu na loxoo ñeel ko moom yonente bi a tax si bu ak màgg, te Yàlla moo ko màggal ca màggaayam ba moom yonente bi alayhi salaatu salaam. Mu ne Seydina kooku mooy sunu sang bi Muhammadin, te mooy Muhammad. Waaye wasalima, maa ngi lay ñaan nga dolli ko wóolu, wala ali moo ki waa këram, wala asaabi ak ay saabaam. Waaye wasrif, maa ngi lay ñaan nga wëlbati sullama ak lëndëm ila siwaaya, ak lëndëm lëndëmu kéefér, ila siwaaya mu jëm ci kudul man. Waaye wal tub na wir, maa ngi lay ñaan nga leeral ku lii sama lépp. Wa bil amaani, maa ngi lay ñaan nga defal ma sécurité muy kaaraange. Wa safaay, maa ngi lay ñaan nga sellal ma. Wala nga ne wa kun, maa ngi lay ñaan nga nekkal lii ñeel ma yow Yàlla bil amaani ci sécurité te mooy kaaraange, wa safaay ak sell. Kay bi mu jullee ci yonent bi alayhi salaatu salaam, nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, ñaan Yàlla nag mu sotti ci moom salaatu wasalaam, moo ki waa këram ak ay saabaam yépp. Ñaan Yàlla na ko maa ngi lay ñaan nga wëlbati lépp loo xam ne xeeti lëndëm la, lépp loo xam ne xeeti lëndëm la rek, tabaarkalla, maa ngi lay ñaan nga wëlbati ko mu jëm ci kudul man. Waaye maa ngi lay ñaan nga leeral sama lépp, ndax lëndëm fu mu nekk rek, tabaarkalla, leer du fa nekk. Moo tax nag mu ni ko lëndëm lépp, lépp li lëndëm rek na nga ko wëlbati muy jëm ci kudul man. Waaye gannaaw boo ko wëlbatee ba noppi nag, maa ngi lay ñaan nga leeral sama lépp. Waaye gannaaw bi loolu jàllee, maa ngi lay ñaan nga nekkal ma ci sécurité, nga xam ne ku ko ñàkk rek, tabaarkalla, amagoo dara dara, waaye ku ko am, am nga lépp, muy baatab sécurité al amaan. Te Sëñ Tuubaa bëri lu mu koy jëfandikoo ci biir xasida yi, nga xam ne lu matta ñaan la, lu matta bàyyi xel la. Loolu nag boo taxoo xasida yi rek da nga koy am muy sécurité. Mafatihul bisri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi xalaa muqimi sunna. Xasida googu moom dafa dajale lépp, dafa ndàmbi lépp, tabarkalla. Mu ne kon maa ngi la ñaan nga nekkal ma wakkun lii ngay jël, da nga koy xaddam, da nga naan wakkun, maa ngi la ñaan nga nekkal lii ñaan ma bil amaani ci sécurité, waaye wasafaay ak sell, nag ma nekkal ci kaaraange ak sell, tabarkalla. Kon di ñaan Yàlla defal nu tawfiq ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.